Maaleykum mbokku internet yi, tey ñu ngi fii ci Sicap Karack, ñëw wuy ci suñu xarit, suñu doom ndey Nabou Diagne, di def lu ñuy wax anytime. Tonton Medoune topp moom woon la luy cosaan.
Madame Samb, way naa laay, way naa la. Madame Samb, way naa laay, am sa gawlo mu lay wayal, li neex naay, li neex na jëli ba, li neex naay, li neex na chéri papa, li neex naay, am sa gawlo mu lay wayal, li neex naay. Diyala mankayra diyalaay, diyala mankayra diyalaay, Nabou Diagne chéri papa, li neex naay, li neex na chéri papa, li neex naay, li neex na chéri papa, li neex naay, am sa gawlo mu lay wayal, li neex naay. Diyala mankayra diyalaay, diyalaay mankayra diyalaay, madame Samb, way naa la, lingeer ngaay. Diyalaay mankayra diyalaay, diyalaay mankayra diyalaay, madame Samb, lingeer baa ngi, way naa laay, way naa la Nabou Diagne, way naa laay, lingeer baa ngi Nabou Diagne, way naa laay, madame Samb, lingeer baa ngi, way naa laay. Diyala mankayra diyalaay, diyala mankayra diyalaay, am sa gawlo mu lay wayal, li neex naay.
Karak nag li fi xew lenn la, muy Nabou Diagne ex mannequin, Nabou Diagne bu Wally Ballago Seck. Nabou Diagne moom la ñuy daal di waajal li nga xam ne moo di mariage am suba, waaye tey dafa daal di def enterrement vie de jeune fille, daal di def nag li nga xam ne moo di anytime, préparation mariage am demain. Dañ koy daal di bàyyi nag waxtaan ak tuuti ki nga xam ne nag tonton Medoune, jëmm ji ma toogal mooy turandoom, ndax nee naa la bàjjan mooy bàyyi, di bàjjanam, di turandoom. Tey nag muy maye ki nga xam ne nag moo di turandoo, muy lu rëy. Bàjjan, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñu waajur yi. Ñaan Yàlla xaral leen ci àjjana ci yaxim barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wolof Njaay nee na bàjjanay bàyyi de, te da nga maye sa doom.
Waaw, dama maye sama doom. Doom bu neex jur. Doom bu demul fenn. Doom bu pap mu bëggoon ba nga xam ne billaay wallaahi taalaahi, bëgg gi ma bëggoon man bàjje, man rakkam bi Bass Les Diagne, ah, mënu ma ko sax d'expliquer. Daf ma bëggoon façon bëggaay boo xam ne amul boobu la joxoon doom ci Yàlla rek laa ko seddal. Kii tamit bëgg baay bi, bëgg baay bi, macha Allah, ba fi tubaarkaal likaar baayam ñaanal ko. Yëpp a ngi ci vidéo yi. Xamoon nañ ni bés bii du ko ñàkk. Mu nekk xale bu man dama ko ne yow milieu mannequin bi nga bokkoon, dama jaaxal ma ne kii naa elle est timide, man du dox, musuma ko gis ci marché, musuma taxawaaluwul. Seen yaay yar leen façon yar boo xam ne Khady Gueye itam ku jara ñaanal la, macha Allah. Khady Gueye su ko neexoon citizen la, ay doom fekk su ko États-Unis, mais def ko. Xam nga ni ma la wax, ku ci ne dafa xool li nga xam ne bëgg nga ko, mu dugal la ci loolu, boole ay njabootam nag ñu doon benn, macha Allah. Khady Gueye Yàlla na toog ba fekkee njëriñ, waxuma doom yi ak yu sët ak yu sëtaat bi. Xale yi namuñu dara, xanaa gudd fan la ñu nam ak wér gu yaram. Kër gi saa yoo ñëwee mi ngi fees, lekk, naan, kafre. Sama turoon mel ni man na bëgg sañse, wallaay.
Bëgg àdduna.
Wallaahi, ma di ko ñaanal nag sëyam bii, yal na ko jig, yal na mel ni sëyu Seydina moom sallallahu alayhi wa sallam ak soxna Aysa. Yal na ko ci Yàlla may njaboot gu dund te barkeel, te yal na ci am sama mag ji Bassirou Les Diagne, am ci Adja Khady Gueye, soxna su Khady Gueye. Man mii sax yal naa ko ci am, ndax mérite na ko.
D'accord. Tey nag mu nekk jour boo xam ne nag jour bu rëy la ci moom, maanaam day jóge cour, ni ñu koy waxatee, day jóge ci wàllum xale yi, daal di yéeg nag cour des grands. Mu nekk nag loo xam ne lu tiis la. Sànq ba léegi gis nañ ko mu ngi daal di tuur xéewal.
Waaw, xam nga rek sëy dafa nekk loo xam dafa diis, mais du dara, ndax soo gàttee tànk, gëm sa bopp, xam fooy fi ngay dugg, jël sa jëkkër def ko sa xarit, te ngeen am nag communication surtout mooy base lépp.
Trier ay xaritam, kenn waxul nga sëy bàyyi sa xarit yëpp, mais da ngay trier sa xarit, xool nga ngay àndal. Sa jëkkër na nekk sa xarit numéro un. Est-ce que xam nga li ma la wax? Soo ko defee rek doo sonn. Soo ko defee doo sonn. Te doomu sëykat, sëykat, sëykat lay doon. Yaayam sëykat la. Yaayam day sëy ba ngeer. Yaayam day sëy ba ngeer, macha Allah, fa tubarkalla kaar. Seen maam Adama Mbengue ak Awa tamit nga ca àjjana ba, noonu la ñu meloon de, fa tubarkalla kaar daal. Man de, je suis fière d'elle. Sama turandoo bii, lu ma bëgg lu ko raw bëgg naa ko ko mille fois. Ndax fu ma tourné, sa turandoo nu mu la bëggee, man leen maa ko raw. Suñu waxee man leen Seynabou Diagne Bass les ak Seynabou Diagne Maam les, ñu leen man leen ah, ma ne ko damay ñaan Yàlla may ko bésu jàmm joo xam ne tàkkusaan boo xam ne lii ci amul woon rek du baax. Dese bii su du woon loolu fii tas.
Cat la.
Ndax man mii di bàjjanam, dama wutoon samay bongo ki samay tama. Ni leen su ma wàccee na ngeen ma dar, su ma yóbbu su may sol li sama turandoo. Waaye lii moo neex Yàlla, Yàlla na doon lu gën, ndax ku gis tant naaram bii ñu ko tant jële fudd na katam yi ba Mauritanie, ah, ñu ñëw di ko fuddan si, nga xam ne macha Allah, fa tubarkalla kaar. Cat nag moom du wees, waaye Yàlla na fi yem nag ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen it maa ngi leen di remercier. Yàlla ngeen yokk ba yëg ko seen liggéey bi, Yàlla na barkeel. Lépp lu leen ci bëgg, yal neen ko Yàlla may te mu gën. Vous êtes jeune, Yàlla na seen jàmm yàgg daal, te Yàlla defal ñu jàmm suñu Sénégal, loolu ñu sutura.
Allahumma amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Merci.
Sa doomu nday yaa ngi toog fii, démb rek moo fi toog. Nabou Diagne, yaay démb, yaay tey, yaay ba ki démb, yaa xal di ëllëg. Loo fekkee faj ko Jaañ, xaw ma la nga wuute mbaa luñ la waxul. Yaay docteur ci biir famille, ñii nga pikiir, ñii nga joxi doom, ñii nga enterré. Yee maa ngi lay jiiñ, yee maa ngi lay woo. Waaw waaw, Nabou Diagne gala sena xol yee xanaa neex.
Faly Ngoye ngi borom bis baa ngoog nag, nee naa la enterrement vie de jeune fille lay daal di def, rawatina nag li nga xam ne nag moom moo di préparation mariage am suba. Daf mel daf ko nar a wàccee ba zéro, ndax ku gis karak ni ko Nabou Diagne def veille bi rek te dara xewagul. Suba Nabou lu muy demee? Nabou, nuyu naa la.
Fay naa la, turandoo.
Mais ci loo nekk?
Namm naa la.
Maa ngi belli ni def lu la saf.
Dama kii tuuti rek. Tonton Medoune.
Da ngay dugg cour des grands quoi.
Waaw, cour des grands laay dugg nag.
Moo tax wane nga ko de. Gaayu naar bi.
Gis nga, def mu sew rek, yaa ma gën a xam.
Mais ni nga defa gom caractère, dara xewagul, lan la?
Waaw, dañu def, dañ ko kii ne yaa ma def lu ndaw rek, def lu sew rek.
Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi, ñu jublu ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp ak site yi ñëw yëpp, maa leen di nuyu, di leen sant, kontaan naa.
Mais tey lan nga yëg?
Non, mbégte bu doy waar. Kontaan, sama xarit yi, sama bàjjen yi, sama sœur yi, sama yaay. Jóge ba États-Unis ñëw ndax sama jour mariage, loolu dafa rëy si man. Aw ma seen fay ñoom ñëpp vraiment.
Tey gis nga témoignage yi nga xam ne sa bàjjen def na ko ci yow, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, sama bàjjen moom daf maa bëgg. Mook sama papa ñoo bokk ndey ak baay, donc bàjjen mooy baay. En plus sama papa dafa décédé.
Ndeysaan. Merci.
Même pas un an. Donc lii la ma doon ñaanal tout le temps, lii la bëggoon tamit. Xam naa
te boo sañoon ndeysaan mu fekkee ko.
Waaw, su ma sañoon bu fekk ko fi vraiment. Parce que lii rek la ma doon ñaanal à chaque fois. Sama xarit la woon, ku mu bëggoon vraiment. Loolu moo tax sama bàjjen yi, gis nga nuñ ma def. Ñoom ñëpp ma bëgg. Waaw.
Tey sa borom kër mi nga xam ne tey bonheur bii nga xam ne kenn mënu ko natt, foo ko natt rek romb na ko, lan nga koy wax, monsieur Samb?
Monsieur Samb, waa kooku sama jëkkër la, sama xarit la. Xam nga am jëkkër ba pare mu nekk sa xarit.
Ndeysaan.
Kooku sama jëkkër la, sama xarit, sama lépp. Man ak moom ñu jaar fu doy waar. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm. Parce que góor boo xam ne dafa bàyyi ñëpp ñëw takk la moom, kooku amoo fayam. Donc man mënuma ko fay. Waaw, yal na ma ko Yàlla fayal. Yàlla na ñu sëy ba àjjana incha Allah. Ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Saliou.
Awa yaay nga wala ñaareel xaritu jëkkëram wala la?
First lady, man kese la.
Ah, nga ni, nga ni, nga ni.
First lady.
Ah déet, monogame nga signé fii.
Non, first lady. Nabou, lu garaaw laa def, first lady.
May aawo et puis non, moo ko wax loolu, may sa moom moo ko wax ah.
Ci biir loolu nag, bëgg naa dugg tuuti rek ci sa histoire ak Faramareen bi, le golden boy des Faramareen di Wally Ballago Seck, parce que yow Nabou Diagne, yow ak sa groupe bokk ngeen ci ñi nga xam ne yéen a njëkk a gëm Wally Ballago Seck ba tey mu doon li mu doon.
Ba léegi dama kaa gëm, ba léegi dama kaa bëgg. Sama xol, sama frère la, sama xarit la, kooku sama lépp la. Kooku nu ma mel moom la. Sama tur fu mu àgg tey du défilé bi de, moom moo ko fa àggal. Ba may way, je pense que 18 ans, est-ce que am naa ko? Maak moom ñuy ànd ànd bu sincère, dama kaa bëgg sama xol kooku. Démb daf ma vocal ne ma jàppal na dañuy xewaat. Jàppal ne sama xol metti na. Ma xam ne kii donc am na lu ma metti, am na lu ko metti. Tey jii bu fi xam naa ne bu fi nekkoon mooy may, mooy def lépp. Mais dommage mu dem tourner. Comprendre nga, mais xam naa ne su ñëwee mooy dàq. Mais kooku moom sama digganteeg ba pare sunu ñu bokk benn maam. Dañu bokk loo xam mënuñu ko séddoo. Yaayam di Maximan Kiné Diouf. Xam nga, c'est la famille. Mais kooku moom mun naa leen Nabou nu ma mel moom la.
Relation fan la commencé?
Non, maag moom suñu relation yàgg na, tay bi jàngi bab 2 temps yi muy dem football yi mag nekk mbooloo ma koy seetaani ay match. Non, Wally sama xarit la de.
Yàgg gëm de.
Non, dama ko yàgg gëm. Dama kaa yàgg gëm. Muy gëm bu sincère. Ba ma ko jàppee ba léegi bàyyi ma ko. Moom su ma gisul sax xam ne moom, man moom rek laa bëgg. Moom xam na li, moom xam na.
Moom xam na.
Moom xam na.
Tey sa rencontre ak monsieur Samb nan la demee? Foo leen daje?
Non, moom.
Mu daal di nangu sa coppati. Foo leen daje mu nangu sa coppati?
Non, sama benn sœur, sama benn xarit boo ma ko présenté vraiment. Muy sama xarit, sama mag. Ah, moo ma présenté monsieur Sarr, mu gis ma rek xam.
Yow it nga def naan.
Ah, man tamit yaa ma gën a.
Mais tey na gis nañu ne dégg nañ ne teral na la, sagal na la ci say digg nawle.
Waaw.
Dot bi ñaata?
Macha Allah, non, du ma wax dot bi, mais teral na ma, sagal na ma, sigil na ma. Waaw, teral na ma, sagal na ma, sigil na ma, aw ma fayam, yàlla na ko yàlla fay.
Gars yi nee nañ 10 millions la de.
Ah, du ma ko wax de parce que cat, sama yaay nee na bu ma wax parce que cat baaxul.
Mais 10
du ma wax, ah, du ma wax de, cat dara.
Ah.
Dégg nga ko.
Ak ñaari iPhone 13.
Gis fold bi.
Ak fold bi.
Du ma wax.
Lépp a ngi ci.
Am na yeneen.
13 ak fold ak 10 briques. Ah, 10 briques.
Teral na ma de. Oui, teral na ma. Mais am na koo xam ne faaw ma tudd ko.
Ndeysaan.
Sama mag, sama xarit, borom Suisse, Assou Mbaye.
Ndeysaan.
Non, kooku aw ma fayam. Kooku moom mention spéciale. Jëri ngoone maa law bi, xam nga damay xew. Mais seetaanoo ma. Mbubu sañ bu ma jëndal, barke Serigne Saliou, su ma la xel li muy jar fii nga ni ma déedéet. Plus d'1 million. Li ma war a njëkk sol suba moo ko jënd. Takkal ma parure, bàyyiwul dara, lu ne la ma defal. Te mënoon ne dañ doon défilé kese. Mais daf ma raqoo. Boobu maa gën a nekk xale. À chaque fois lu may ñaanal na bu yàlla nga sëy jëkkër. Moo tax premier jour bañ ñëwee waxtaan si moom laa njëkk woo. Ak Dabaay Bar Chéri Arma. Ñooñu laa njëkk woo parce que dañ ma yéene bés bi ma xam ko.
Merci beaucoup. Dañuy daal di bàyyi la rek nga continuer li nga xam ne moo di fuddan gi, ndax nee naa la suba moom da nga fi nar a wàcce.
Amul benn problème.
Maa ngi lay fay, sama xarit, sama soppe.
Eh, dégg lool, maa la gën a bëgg.
Ci loo ne?
Yaa ngi jonga ma ni.
Yow, merci beaucoup. Sama cousine moo ko waral.
Ndeysaan.
Borom bés bi. Ginnaaw bi ma nuyoo waa Sénégal, nuyu waajur yi. Maa ngi sant bu baax. Kontaan ci sama bésu xarit. Voilà.
Yéen naroo leen jàmm de.
Non, jàmm sax lañu nar parce que lépp rafet. Waaw, fi mu ne nii bu fi yemoon sax mu neex, waykat bee ko wax.
Nii ngeen di defee enterrement vie de jeune fille.
Waaw, ñun ni lañ koy defee rek traditionnellement, yaa ma gën a xam.
Def yëfu naar.
Def yëfu naar, waaw.
Dina la neex.
Daf may neex ba mu neex.
Tey sa bisu xarit, wax nga ko, di sa cousine, di sa lépp, tey yaa fii ñu koy xewal la, lan nga mën a wax ci borom këram?
Waaw, ginnaaw bu ma santee yàlla, parce que nit ki booy dox ci àdduna ba xamanteeg nit ku baax rek, loolu jar na sant.
Dëgg.
Nabou, bu ma neexee ma ne Wally Seck moo ñu boole, ndax penc mi laa ko xamee.
Ndeysaan.
Ñuy ànd 10 ans voire 11 ans. Ba ñu koy waaj a takk nii. Fekk avant loolu sama papa Jo Mbaye, maa ngi koy nuyu de passage, moo ñu téye ndeysaan suñu loxo, mu ne yéen ñaar xam ngeen loo leen bokk. Boobu penc mi ak bara mu ndéegi bëri bruit.
Ndeysaan, mu ngi jax.
Waaw, mu ngi jax, mënuñoo xam. Mais bi ma ko indilee teraanga yàggul dara, bi ma waxee dañ koy takk, ma ñëw nuyu ko, ñu woo yaayam. Mu ne ko yaay, Adja ngi nii sama xarit. Mu ne ko Adja, Adja kuy sa baay? Ma ne ko Habib Diouf. Kuy sa yaay? Ma ne ko Kokot. Mu ne ma yow xam nga loo bokk Nabou Diagne. Naka te ñoo bokk benn maam.
Ndeysaan.
Loolu ma ciy sant, am ci mbégte boo xamante ni parce que Nabou aw ma ci moom sago. Dama ko daan fiire sax ay xaritam yu jigéen. Jëlee sax kaw. Te jàpp naa ko te abadan diamond duma ko bàyyi. Jaañ naar sama xarit bi, sama jumelle. Voilà, dama kontaan ci bésam bi.
Mais lan ngeen nar suba ci koñ bi?
Suba. Ah, lu ñu naroon yëpp daanaka ak li Yàlla dogal. Ndeysaan, xale bi décédé, Papi Niang. Maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Suuf sedd ci kawam. Moo tax sax lu ci bëri, yëngu-yëngu yu ci bëri, xam naa dañuy wàññi rek. Waaye suba du yomb de.
Mais di ngeen ko dëbb.
Dinañ ko dëbb ba mu mokk. Laay lay la laa, man école police ba lay wàccee. Sàllar ndi ko ba ci buntu kër gi. Nabou jaral na ma li.
Nga ni ma?
Maa la wax li.
Kon léegi léegi.
Est-ce que du ma fanaan sax?
Ñu waajal ko dès maintenant ba set.
Yow kii dañ koy waajal ba suba nii fuddoon kase la. Yaa ngi dégg, bàjjan yi ñëw nañ fi def teraanga. Lekk gi doy na, naan gi daw na, teraanga gi dugg nag. May gërëm suñu jëkkër yi ñu sagal. Ah, ndax nag moo ñu sagal, moo tëb kër yëpp. Sambu Almaami. Chéri Nabou Diagne moo ñu sagal, teral ñu nag. Foofu entre guillemets la rek, damay tënk, yaa ma gën a xam. Waaye toj na fi. Waaw kay. Kuy ut jëkkër daal na nga ñaan am ku mel ni bosu Nabou Diagne. Maa wax lii.
Jeex na.
Waaw.
Merci beaucoup ma chérie, ñu la doon jaajëfal bu baax waay.
Kontaan naa bu baax sama xarit. Xam naa ne ba suba rek.
Incha Allah. Rabi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la sama xarit bi.
Ay tonton Medoune, buñ la nee ku lakk daay ji, kii moo lakk daay ji, kii moom moo lakk daay ji, mooy Rabi. Moom nag ndeysaan moo def lu rafet, lu nice, maanaam moom moo présenté ki nga xam ne moom moo di Nabou Diagne borom këram, muy loo xam ne nag yombatul ci jamono ji. Yaa ñàkk ki ñaan, ndax tey Nabou nee na teraanga gi yëpp bu ñëwee lépp yow la.
Waaw, maa ngi lay fay sama copine. Kontaan naa ci interview bi. Nabou borom baax la. Parce que suñu borom moo ñu boole man ak moom. Mu nekk nit ku baax. Bëgg ma. Mu yàgg ak man lool nag. Mu doon dem benn xew, jox ma vidéo, ma dugal ko statut. Ma ko dugalee statut, sama frère bi ne ma: "Waaye yow, xarit bi kan la?" Ma ne ko: "Kii de sama benn xarit la, sama rakk la, nekk nit ku baax." Mu ne ma: "Kii moom buy bëgg may takk." Ñuy génn génn bu rafet. Nabou seen kër fii amu fi benn sens interdit. Lu ma neex laa fi def. Ñu yàgg trop nag. Mu nekk nit ku baax. Korité day ñëw yónnee ma te boobu lii sax amul. Tabaski day ñëw yónnee ma te boobu lii sax amul. Lu muy def day ñëw suñu kër. Man tam lu may def damay ñëw fii. Di gërëm yaayam, sama bàjjen Khady Gueye, Abdou Khadre, ñoom Alima, surtout ma ambu sama xarit. Ñëpp di leen gërëm, di leen sant. Mais xam nga, Yàlla bu tuddee dara ci ay nit rek dafay am. Xam nga li ma la wax, parce que Yàlla wàccul kenn ne diw diwoy diw. Fii koo xam rek nit moo tax nga xam ko, te Yàlla mooy defee noonu. Xëy na lii dama ko yéene woon bu yàgg, far Yàlla def tey mu jaaree sama loxo. Ma kontaan ci torop. Mu am jëkkër ju baax nag, jëkkër ju baax bu mën yor jigéen, bu ko bëgg nag te yërëm ko. Man mii mu nekk sama frère, nekk sama xarit. Ñu koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal digganteem ak Nabou, suñu borom dafa leen bañ am dem ay seex.
Oui, tonton Medoune nee na moom bu la mënoon fay fay la, ndax li nga def dafa rëy.
Ah, man boo kontaanee rek kontaan, man damaa kontaan ba mun ma sax wax. Wóor na Yàlla.
Càmmiñ tamit ñëw tojati fi, ndax li mu génnee, li mu joxe.
Bandi la. Bandi la ne.
Teraanga yi mu ngi am ba tey.
Ba ñu toog mu ne man 40, su ma amoon lu 50 000 sax dama koy jox Nabou. Parce que dama koo bëgg, ñun dañ ko nopp de, suñu jabar ji. Dafa baax, mën a sëy te sëykat la. Te ñaanal leen ñu rek ñu am ay triplé. Man waxuma ay seex de, man triplé laa wax.
Ak rëy bët.
Maa la ko wax.
Amee kontaan nañu lool doon la aw dékk suñu micro waxtaan ak yow rek, ndax yow da nga jongo ma.
Ah, yéen moo gën a jong, maa leen gën a kontaan ndax ngeen ñu bàyyi yëpp ñëw fii bëgg a taaral suñu bis bi. Dañ leen gërëm, di leen sant. Ah, tonton Medoune, suñu xarit bi Séeri Jami Gueye, sama xarit, yal na leen Yàlla bàyyi rek ba subaa ñu tojote fi rek.
Incha Allah.
Waaw Nabou.
Kon ba suba.
Xam suba dama lay teral sax yow.
Déggal lool.
Laa la jox nga sol.
Jeex na.
Maa la ko wax.
Ku doy waar, ñu ngi toog ak koo xam ne nee naa la milieu cinéma mu ngi ciy daal di béy waaram bu baax a baax, waaye féroce gi mu féroce, man kii man dama koo ragal ndax moom ay jëkkëru meer ameem lay nangu ak ni mu yaroo ni moom ci jaaxal. Mais Diamant Noir, nii naa la.
Ma fay naa la, fay naa la, si loolu nekk.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu alhamdulilah.
Mais doy nga waar.
Non, loolu série bi la.
Série bi évidemment da nga doy waar.
Ça va ba yéen a ngi am jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Tey lu waraloon sa teewaay fii?
Waaw, li waral sama teewaay mooy sama cousine laa wuy si, muy Nabou Diagne. Muy ku baax, ku yaru, ku bëgg mbokk, macha Allah. Waaw.
Ma koy ñaanal nag sëyam bi, Yàlla suñu borom defal ko ci barke. Ah, may ko si njaboot gu barkeel, Yàlla jubóole ak borom këram. Yàlla bu mu si gis lenn lu ko jaaxal. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Pourquoi nga féroce yow?
Non, féroce mooy gis nga nag, je suis calme, maa ngi toog jàpp sama jàmm.
Matt di ëf te yaa ngi ni koy wax yootal jëkkëru jàmbur, surtout sa meilleur ami.
Non, loolu série la rek, xam nga, personne ak personnage, c'est pas la même chose quoi.
Mais biñ la
Suñu liggéey la rek ñu koy def. Loolu rek moo tax.
Mais biñ la woowee série boobu di Regret, waa Xaar Média nag daal di ko def, ñoom it ñu leen di nuyu de passage, mu nekk série boo xam ne neexoon na Sénégalais yi. Biñ la proposé rôle boobu, lan nga yëg?
Bon, au début xawoon na metti tuuti nag, mais après bon, je suis à l'aise quoi, dama ko tourné.
Après doo toog nii man li ma def na sama meilleur ami di roobee ci suuf di jël nag jëkkër jàmbur.
Amoon naa si problème nag franchement, dama daan dox sa mbedd bi ñu ne yaay nangu ci këru jàmbur, waaye kii du diw, xam nga, xoolee la bët Foog noonu nga mel.
ñu la rek.
Non, mosuñu ma pes nag.
Mais noo koy dundee ak sa famille ak sa entourage?
Bon, ça va, parce que sama famille moom, macha Allah, sama yaay amul problème. Samay frères aussi ak samay sœurs, kenn amu ci problème, macha Allah, voilà. Te xam nañ ni moom série la rek. Boobu buñ lay xam nga da ngay sol benn yére tournage, après soo paree.
Noonu de nature da nga doy war, da nga féroce de.
Baal naa la.
Mais lan ngeen nar suba? Xew bi du yomb.
Ah non, fii incha Allah dara du yomb. Ñaan dina mel ni mbaxalu banaana.
Yee, mbaxalu banaana nu mel, xanaa tarxiis ga moom dana métti.
Lool sax, incha Allah, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, incha Allah.
Merci beaucoup ma chérie.
Ok, merci, kontaan naa.
Ok.
Ok, merci, jaajëf.
Naa la.
Ma xam nga nu ma la tuddee, Ndey Lamsal.
Ay yow, bàyyi tooñ.
Ni ngay lamsalee neex na ma de, jonge.
Man dama bëri kersa.
Daal di féroce.
Même pas, musuma wax si ay télé affaire yi, xaw ma ko sax, moo tax instant
Ay yow, mu ngi jooy. Mais tur bi naka la?
Man Banel laa tudd.
Banel, lu waraloon sa teewaay fii?
Man na xaritu Nabou laa. Nabou dafa nekk nit ku baax. Une personne boo xamante ne elle est entière. Une personne tellement sincère et vraie. Maa ngi ko xam par le biais de sama tailleur. Moo ñu boole galerie Alpha. Ma taxaw toog di ñawlu rek, moom mu romb. Mu ne ma pourtant kii nii day ñaw moom tamit, te vu que xale nga, mun na la di la ñawal ñaw yu tegu ci temps, affaire yooyu. Ma ree. Après, quand il est venu vers moi, mu nekk nit ku sympa. Elle était tellement ouverte que ma ne ndeysaan, nit ku baax la daal. Et depuis lors daf may nemmeeku, daf may oo, daf may envoyer message. Sincèrement, elle est là daal, elle est présente sama life. Chaque jour daf may ne man ay temps damay toog ma ne waaw, kii est-ce que bokkuñ sax te xamuma ko, tellement que dafa baax, dafa yëg nit, yaatu gu mu yëg nit. Su may suñ ma yëgalee xew, may dem, ma oo ko: "Allo Diagne, dama am mariage, lu may def?" Mu ne ma nii: "Ok, garaawul, yónnee ma xaalis." Mu jël jënd tissu, ñawlu, màggal, gàmmu. Non Diallo, ñawal lii, solal lii. Non, damay toog parfois damay xool, ma ne ni ndeysaan, ñuy baax ñi ngi baax ba tey. Sincèrement, di ko ñaanal ci sëyam bi muy dugg, suñu borom defaral ko ci jàmm, defaral ko ci xéewal boo xamante ne day sut njortam, boole ko borom këram, mu bañ a def kenn xarit.
C'est important.
Mu bañ a def kenn xarit.
Répété waatal.
Mu bañ a def kenn xarit, jël borom këram def ko muy xaritam. Lu ko métti ci sëyam, Yàlla bu ko suñ borom woon sax lu ko métti, mais lu ko mënta métti, na ko toog lijjanti koog jëkkëram, toog xam ne sëy bii da ciy dee de. Sëy bii, ma waxaat, da ciy dee, parce que ñun duñu yebal koo xamante ne day dugg génnaat, dafay dugg sëy ba ñëpp xam ne sëy na fa.
Man daal bëgg naa xale bu engagé, te moom dafa engagé. Xam nga genre ndeyaay dañ fee bari, dañuy suufu jëkkëru jàmbur yi.
Non, suufu jëkkëru jàmbur jamais. Xam nga suñu chéri, xam nga lan la ñu wax? Nee na yéenay aawo, yéenay ñaareel, yéenay ñetteel, yéenay ñeenteel. Non, kooku nu mu nobee sama xarit bi dafa ëpp.
Waaw, kon ca loof bala.
Waxuma la, ëpp na loolu, luñ koy waxee.
Mbëggeel ga la.
Ca mbëggeel ba.
Ay madame Samb, way naa la lingeer ngaay diyalaay mankayra diyalaay diyalaay mankayra diyalaay madame Samb, lingeer baa ngi, way naa laay, way naa la Nabou Diagne, way naa laay lingeer baa ngi Nabou Diagne, way naa laay madame Samb, lingeer baa ngi, way naa laay.
Médoune nag ku jik njaak maire bi toog mooy daal di njaak, ndax nee naa la moom moo di waajuru ki nga xam ne moo di Nabou Diagne, di ex mannequin, di doomu ndey Wally Ballago Seck. Tey nag yaay booy, nuyu nañ la.
Ah, fay naa la sama bébé.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii kontaan ci yéen.
Mais tey loo yëg?
Ah, mbégte. Waaye nag balaa boobu, dama jàkkaarloog sama xarit, sama doom. Sama doomu xol muy Médoune. Sama doom la, sama xarit la. Ma di leen suivre nag. Macha Allah, di leen bége. Fa ma nekk it ma kontaan ci yéen parce que nit ñëpp dañ leen di bége. Macha Allah. Waaye kontaan naa lool tey, macha Allah. Ndax njaboot amul lu dul njabootam.
Dëgg la.
Kon ñu sant Yàlla rek. Julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Sant Sëriñ Touba, sant suñu ñaari waajur. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun de Yàlla seere na ni bi ñuy waxtaan ci Nabou, xamuñu ne woon ni Serigne Touba day gane. Ndax bu ñu xamoon ni Serigne Touba day gane, duñu boole Serigne Touba ak lenn. Ndax ñun dañoo liggéey Serigne Touba ba lax ngërëmam, muy Cheikh Abdou Khadir ilimaan tey ak ëllëg. Waaye nag dañu États-Unis, xëy na ñun yéex nañu jot programme bi, man it yéex naa ko yëg. Booleeg tamit fii ñu nekk ci koñ bii, Papiña mii ñu dëkkal, muy kër gii, xale yi maa leen ngénte, mooy xale bi ñu rey Wakaam. Maa ko jur. Yaayam doon sama xaritu petite sœur. Sama petite sœur dund 29 ans rek, mu bëgg ko. Bi sama petite sœur gaañoo, rawantewul ak moom. Kon looloo tax, waaye ko ne xam na ni ene Nabou Diagne war na ëpp nii, war na paase nii. Waaye nag ah, naqar ak bànneex ñoo ànd. Ndax Yàlla moo bind yëpp. Ndax dee la jëkk a bind, door a bind dund. May kontaan nag bu baax, di am mbégte, di gërëm bu baax, di ñaanal samay waajur ya tëdd barsax. Waaye tamit nag du ma lim. Waaye di gërëm, di ñaanal sama njaboot. Di ko teg sama loxo taaw bu góor ak ki topp ci moom. Di ñaan, di ñaanal sama njaboot ñëpp. Incha Allah boo ñëwee suba, du ñàkk di nga am lu bari loo mën a yóbbu.
Incha Allah.
Ndaxte tamit bi ma leen di bàyyeel Nabou. Nabou xale la. Kenn ngi nii toog sama wet. Elle est conseillère municipale te tubaar fakàlla, macha Allah. Moom gis na dañ may jaawaleeg moom sax. Donc incha Allah bu subaa di ngeen gis lu bari, waaye kontaan naa. Kontaan naa, am naa tamit xol bu xaw a diis. Parce que Nabou papaam daf ko bëggoon. Te daf ko yéene woon mayel ko boppam. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Waaye nag bi papaam gaañoo, muy jooy, ma ne ko muñal. Ma wax la lu ma sama yaay waxoon. Muñal, ndegam li nga doon def ci sa papa dëgg la te wér na. Ma ne ko muñal ñetti ay bés, 3 weer, 3 at. Papaam amagul yu maa ci suuf. Mu am borom kër. Te avant une semaine avant muy décédé la koy téye, di ko woyal kaset, di ko woyal kaset. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonant bi. Di sant sama njaboot yëpp. Di sant tamit sama goro ak ki nga xamante ni lépp ci moom la jaare, muy raa bi muy toog. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp. Nabou nag doom la ci biir doom yi. Doom la boo xam ni doom bu ma déggal la. Ku gis Nabou nag mu nekk mannequin te demul tukkiwul, nañu xam ne man yaayam maa ci tëdd. Musuma nangu mu tukki. Musuma nangu mu tukki. Contrat bu dul bu jinne jox nañ ko ko Europe, ma ne ko doo dem. Comme bëgg nga ko ba bëgg ko, demal ci école nga jàng ko. Ñu fayal ko mu jàng ko Sadia. Mu jàng ba pare def li kër bi mu njëkkee yegg sur scène. Ñetti contrat. Pathé Ndiaye dina ma dégg bu port autonome de Dakar, moom lañ ko yóbbul. Mu xool, lire contrat yëpp, vérifier leen, ni ma: mais Nabou est toute jeune. Elle n'a que 18, 19 ans. Kon nañ ko bàyyi mu continuer jàngam. Ma ne ko doo dem Europe. Fuñ ko jox contrat, ma ne ko doo dem. Ba bërki dem bi mu bëggee dem Dubaï, dama ko ne doo dem. Fenn nga dul dem. Jëkkër rek. Mu déggal ma nag. Su ko neexoon mu tëma. Ndax man it seen papa dundul, waaye jigéen laa joo xam ni benn baat laa am. Te lii may wax rusuma koo wax. Fa ma nekk États-Unis di ma dégg, ndax su ma waxee dañ may wax ni li ma am ci rigueur ëpp na ci jigéen. Waaye ci sama kër la ëppee. Loolu laa xam parce que niñ ma yare laa yar sama njaboot. Su fekkente ni man ak naa tukkiwul ba léegi, demul wër réew, maa ci teg sama tànk. Ni ko doo dem fenn. Comme tey nag Yàlla may na ko borom kër. Bu bëggee jër borom kër, bu ko bàyyee na naaw. Waaye man li nga xam ni moom la ma Yàlla sa son ci moom, bay naa ci sama kemtalaayal kàttan. Sàmm naa ci sama yetu ngor ba léegi. Waaye nag li muy liggéeyee kës néew, dañ doon xëccoonte moo kii. Ndax kii dafa teg billet. Yëgu ko, ndax man kii dafay def ne di nëbbu. Nabou moom génne wax.
Kii di préparé dina bu Nabou génne wax ni ma yaay dama lay yóbbu màkk. Muy paas ak devise. Ma ni ko balaa kaala gi di tegu sama bopp, yàlla na la Yàlla mooy borom kër, ndege musuma mooy sa baay. Kon nag defe naa loolu am na. Ndax ajeegu ma. Paasi Màkka bi mu ngi fi, mais demaguma. Kon kaala gi tegoogul sama bopp. Kon nag Yàlla dëggal na li ma waatante woon ak moom. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla, di gërëm bu baax nag sama njëkke yii. Muy sama bàjjenu doom yi. Nga xam ne dañ ma jàpp te bàyyiwuñ ma. Léegi la fi turandoom jóge. Teraanga bu ne wàcce na ko fi. Léegi la fi ñoom Amija jógee, ñoom Ndey Faal. Tubaar fakàlla macha Allah. Te nag ba may door a dem États-Unis tamit, wax dëgg Yàlla, ñoom la ma Yàlla booleel, ma jëkk leen a xam ci ay nit. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Di gërëm bu baax nag Fili Camara, mi nga xamante ni nii tamit yaayu Seynabou la bu yàgg. Ndeyale boo nag bu demee ba am 20 at, mook borom këram Abdou Aziz Jonn, ndeyale boobu lu dëgër la. Di ñaanal Souleymane Diop, jëkkëri ndey, fa mu nekk ci yomal xiyaam, Yàlla xaare ko àjjana. Di ñaanal tamit Ami Dia ak borom këram Pape Lassana Ba, ndax Pape nijaayi Seynabou la, ndax maa ngi ndey Xadi yaayam ñoo bokk ndey. Loolu nag boo koy wax Amérique sax du neex, waaye fii mu dooree la wax ji gën a neexee. Ni ma ko gërëmee nag, di ko ñaanal Yàlla na lay lalam tooy xep te bañ a doon ay ranxooñ. Yàlla jubale ko borom këram, jubale ko ay mbokki jëkkëram. Di gërëm tamit bu baax Astu Mbay, parce que Astu Mbay yaayam mooy sama sang, ndax yaayam, papaam bi ko jur, monsieur Wagne, mook sama nijaay Joseph, le premier ministre de l'économie rurale du Sénégal, Pa Fofana Abdoulaye, ak ñeneen ak ñeneen, pour ne pas citer, ñoo daan ànd. Loolu ca Ndakaaru gu njëkk la gën a. Kon yaay Astu Mbay, c'est une cousine à moi. Kon bu gis Astu gisantee ak Seynabou, ñu bëggante, tey lu ne wàcce na ko fi. Ay millions la fi wàcce. Ci caméra lay wax. Ay bijoux yoo xamante ni ay diamond la fi wàcce. Te lim ma jox man ci nga li nga xamante ni nii moom la defal Seynabou ci ay cadeau, man xam naa valeur am, ndax xam naa lu muy jar. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fayanti ko. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Di gërëm tamit sama sët bu baax, Ibrahima Gueye, IBG automobile. Bokk ak Idrissa Gana Gueye ndey ak baay, di magam. Di nag sama goro, di sama goro doom bi di denc sama sët bii toog wuli mata. Di xale bu baax nag. Ma di ko gërëm, di ko sant. Tubaar fakàlla macha Allah, du ma lim ku lim joom.
Mais tey looy wax ci sa goro bi nga xam ne nag tey moo jël sa doom?
Ah, goro bu baax. Dama ko ni papa, kër gi dañ koy tabax, parewul. Waaye dama toog rek, camion bi wàcc. Di wàcce bagage yi. Ndax dañu nekk en chantier, dañu liggéey ba dem finition. Yàlla indi ndogalam. Macha Allah, macha Allah, kër gi am ndog bu ci am. Ñun ñu Madoune xam na. Kër gi lakk. Site yëpp defe naa Madoune ko jëkk a jël. TFM jël ko, ñëpp jël ko. Des médias. Muy lakk gu metti. Waaye tubaar fakàlla macha Allah tey. Tubaar fakàlla macha Allah, waaye sama goro bi macha Allah. Bëgg na Seynabou. Xam nga xale yi rek dañuy def seen yëf. Man de maa Pape ñoo nekk États-Unis, waaye man ndekete ñoom depuis 2019 man de dama waaru.
Ah, yëgoo.
Waaw, waaye xale bu baax la nag. Vraiment, il est vraiment aimable. Il est vraiment aimable. Waaw, il est d'une douceur extraordinaire. Waaw, vraiment daal, yal nañu Yàlla fal ca taalibe Serigne Touba la. Tey pour dem julli ji Masalikul sax moto la jël. Ndax nee na oto mënul dem. Mais vraiment bëgg na jabaram. Ñuy gërëm tamit bu baax a baax a baax a baax sama doom jële toog. Nga xam ne lu jiin njaagata mooy njaag. Ndax raa bi soxorul, bonul, iñaanul. Parce que moo ko wanale ak moom di ci dox di ci wax. Ah, ndeke depuis 2019 ñu ngi ci man xale yi de.
Ba 2022.
Ba 2022 mu ngi nii, mu ngi noonu sama bébé. Di ñaanal nag sama doom ji. Dama koy ñaanal nag Madoune. Mu yegg fu sori.
Allahumma amiin waay.
Xam nga Lat Joor dañ ko ne loo bokk ak tubaab bi. Mu ni yàgg. Madoune dafa yàgg ak Seynabou. Seynabou Yàlla may na ko bayre, Yàlla may na ko taxaw ci podium. Waaye Madoune am na lu mu ci def. Xam nga dompat sax ci sot la.
Ndeysaan.
Waaye nag tubaar fakàlla macha Allah dafa am loo wax. Kooku nga wax nag. Tey jii moom, wax dafa jot ci moom. Tukulóor kura njéeme yelli meer bi. Man ndax Anta Mbuub ak Sala Anta Mbuub biram déggen coro Njaay borom loo ca góobe gar sax ban na njóogu borom jaami buur yi.
Dama wax ni Ñaaña Gueye Babou Mbendaak, Soda Gueye Babou Mbendaak, Madiagne Gueye Babou Mbenda, Babou Mbenda la seen baay tudd, mu nga cànd.
Waaw waaw.
Sama sët boobu tukulóor kura njéeme yelli meer bi. Faramaareenu Kajoor ak Bawol. Kooku maamam. Tàkkusaanu Kajoor. Tubaar fakal la, macha Allah, la toj.
Waaw waaw.
Kii li mu bokk ak Waly mënu koo séddoog moom.
Ndeysaan.
Boo demee kër baayam, Alaaji Maam la ñoo bokk.
Waaw waaw.
Waaye man sama kër ndey laay wax li ma bokk ak Waly. Sama maam tukulóor kura njéeme ñeenti doom yi jigéen la am.
Ndeysaan.
Waaw. Jimbi Kura, Xewe Car, Soxna Njoogu Demba, seeni paate. Tubaar fakal la, macha Allah, ñeenti maam yu bokk ndey ak baay. Ku nekk jur sa maamu morom.
Macha Allah.
Dama wax ni Xewe Car moo jur Soda Gueye Babou Menn. Soda Gueye moo jur Maria Bruce. Maria Bruce moo jur Ndey Soda ak Ndey Wuri Ba ak Pa Moussa. Ndey Wuree jur Kiné Diouf, mu jur Waly.
Waaw. Ngeen ko waaw.
Kii toog maag baayam Adja Diouf. Noonu la ñu mel.
Ndeysaan.
Dama wax ni Joseph la ñuy wooyee maamam. Hymne national bu Sénégal tëggal na ko ci ay réewi réew, le premier ministre de l'économie rurale du Sénégal.
Waaw.
Mooy maamam. Adama la ñuy wooyee maamam, Awa la ñuy wooyee maamam, Aram Bakar la ñuy wooyee maamam. Aji Oumy Gueye la ñuy wooyee maamam, moom la ñuy jagaaje Kastoor yogu Yoof, kenn néegu koo suul. Aji Yaasin Daaru Gueye la ñuy wooyee maamam, mu nga Medinatu Munawara.
Xanaa dégg nga dëgg. Macha Allah yow.
Tukulóor kure njéeme maar ko demar booy deek tubaab gàlle joor maay ma ca nëngu tanoor farma sape biram déggen coro njaay borom loo ca góobe gar saxaban na njóogu borom jaarim yuri.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Dama wax ni dama dégg benn waay ni ko dama dégg ku ni nee na dafa tani. Mu ni dafa tani. Nee na dafa gis Waly dafa am jabari jinne. Waly, dama wax ni Waly boo wàññee ñaari maam, ñetteel ba jinne la. Lu mu rafet doyul, lu mu baax doyul, lu mu tabe doyul, te it dina leen jaaxal. Waaw waaw, da leen di jaaxal. Maam musu mu mës a am dañ koy seetaan. Te it Ndakaaru léegi la rëb, waaye ku ne xam nga këla mën.
Waaw waaw.
Joseph Faye maamam. Dama ni ñu baree ngi ci réew mi. Tey jii signature maam ma leen embauché ci administration sénégalaise. Kokoy Waly, doomi sama Kiné, doom jooju Kiné Diouf. Tubaar fakàlla, macha Allah nag, lu mu baax doyul.
Ndeysaan.
Dama ni Adama la maamam tudd, mbokk ndeyam Awa, mbokk ndeyam Aram Bakar. Dama ni bu dee xare, bu dee xare ñooy jëkka dee.
Jeex na.
Bu ñuy wax lu baax ñun la ñuy jëkka woo, waaye ku yàq suñu wax defaraat ko. Ci famille boobu la Waly bokk. Du n'importe quel géwël nag. Tubaar fakàlla, macha Allah. Faramaareen ci ndey ak ci baay. Ci ndey ak ci baay, du ci coon rek de. Faramaareen i Kajoor ak Bawol. Adama sama yaay ak Awa ak Aram Bakar. Birahim la seen baay tudd, mu nga kër Cheikh Marouba. Birahim Njóogu Sëddeex la baayam tudd, Demba Wura may samaar ak Paate Xandan may samaar. Te joli daaw mbor seen baay nga Njaasaan de coro xoye maamu caam. Kumba xole layti géej, layti géej bi waalay mbokk géwél yu baax yëpp.
Waaw waaw.
Bi ci des mooy maami Waly bi jaraaf bi réeree fii ci mbot, réer ay mbokkam, dem Banjul ca ginnaaw, dem Banjul ca ginnaaw, yàgg fa lool ba kenn gisatu ko, kenn amati moo yaakaar. Ñu ñëw ci sama maam, Laaj ko, mu ne leen mën naa koo seet, te bu ma ko seetee dina dellu si. Ñu ni ko boo dellu see loo bëgg ñu may la ko. Maami Waly, fukki penc yeeg ñaar yi ci Ndakaaru, ku ko jaay jox ñu suñu wàll, wala boo ko lekkee du la jik. Looloo ñu bokk booleeg jaraaf yi. Moo tax mbot boo ko xoolee gis fi ñu daggal li ko fi borom fruit yi toog yëpp. Jaraaf sama maam la ko may.
Waaw.
Koo koy Waly Seck. Tukulóor kura njéeme yelli meer bi.
Mu ngi noonu, gis ngeen kàddu yi nga xam ne nag moom la waajur bu jigéen bu Nabou Diagne daal di yëkkati, wax ko ci doomam, waaye tamit wax ko ci ki nga xam ne moo di Faramaren bu mag boobu di Wally Ballago Seck. Yaay, dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggoog mbokk internet yi, nga waajal suba.
Waaw, Madoune, tey sax nag tubaar fakkaala macha Allah, ñëw nga cosaan. Te yow Waly, boo paree da ngay fay caméra yi, ñëw ma woon la ni ñëw nga cosaan. Fii sax cité la, Sicap la, waaye cosaan a ngi ci biir. Tubaar fakkaala macha Allah, dama la ni damaa ñaan mu doon ay télé télé yu mag, yu ubbeeku, yu law.
Amiin waay, amiin waay.
Ak sama doom ji nga xam ne toujours man moom laay béggee. Su ma ko xoolee Nabou ba gis ko rek, turandoo Nabou, non seulement dama ko bëgg ndax Nabou, waaye dama koy déglu parce que xam nga xale dafay am tuuti yooyu ngeen di wax rek cas. Yàqalu la dara nag.
Merci yaay.
Yàqalu la dara. Kon ba suba xanaa da ngeen di yendu si.
Bañ a yendu.
Yoo xam nga bu dara des.
Bu dara des.
Te toppal ma sama maire de Dakar.
Bu la ci dara metti.